Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yéen a ngi ci Bawol Info TV. Maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi nag, tey dañoo bëgg a wax ci li nga xam ne mooy actualité réew mi, mooy journaliste yi nga xam ne convoqué nañ leen ginnaaw ay article yoo xam ne dañu ko fësal ci armée bu Sénégal. Ci la ñu bëgg a ñëw wax ci sunu xalaat. Beneen bi mooy gouvernement bu Sénégal wala état bu Sénégal bi nga xam ne ñoom taxaw nañu ngir ñi nga xam ne dañoo sàcc alalu askan wi, ñu daal di koy delloosi. Balay booba nag, mbokk yi, damay nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, ñi nekk Italie, ñi nekk France, ñi nekk Espagne, nekk Allemagne. Damba Allemagne, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Moustapha Italie, Makhtar Madrid, maa ngi leen di nuyu. Ku lim dafay juum, ndax li tax may nuyu ñi nekk ci diaspora bi, ñu ci bëri, su ma defee jàngat ba pare, dañuy jël sama numéro ci chaîne YouTube Bawol Info TV, di ma woo, di ma encourager ak di rafetlu li nga xam ne tey moom mooy liggéey bi. Ma jàngatee si rek ne Sénégalais yi nekk bitim réew dañoo bëgg Sénégal, te xam naa ne ñoom bu ñu sañoon Sénégal dina mel ni comme ñoom réew yañ nekk. Te ñi nekk ci diaspora bi tamit, bu ñu déggee yenn yi di xew seen réew, ay détournement, luubal alalu askan wi, ñoom seen xol dafay faral di tàng, ndax dañuy xam ne li ñi ñuy dénk suñu réew yi, li ñuy sañ a def, amul ñeneen ñu ko sañ a def ci yeneen réew yi. Maanaam ñi nga xam ne tey ñooy gouvernement bu France wala Espagne wala feneen ak feneen ci àdduna bi, tey sénégalais nekk fa, sénégalais ya fa nekk dañuy gis ne ñooñu réew mañ nekk amul kenn ku fa sañ a luubal alal, wala boo fa luubalee alal danañ la teg ay daan yoo xamante ni ku ko dégg dootoo jegeete sax bay luubal alalu réew ma. Moo tax sénégalais yi nekk ci diaspora bi, ñoom Sénégal da leen di intéressé. Moo tax ñoom chaque jour ñoo ngi ci internet bi, ngeen baal ma, chaque jour ñoom ñoo ngi ci internet bi, ñoo ngi seetaan télévision, ñoo ngi déglu rajo yi pour am ay information. Ndax sénégalais yi nekk bitim réew sax dañuy parfois ñooy gën a informé ñi nekk fii ci biir réew mi, ndax ñi nekk fii ci biir réew mi dañu nekk rek fii ci biir réew mi. Mais ñi mën a comparer Sénégal ak yeneen réew yi mooy ñi nga xam ne dañoo juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, jàngee fi, Yàlla dogal ñu dem bitim réew, xam li xew Sénégal ak li xam ak li xew ca yeneen réewu tugal ya. Sénégalais boobu bu defee comparaison bi rek dafay xam ne réewam am na ay jafe-jafe wala am na ay kilifa yoo xam ne gis na ak ñàkk bëgg seen réew. Kon may nuyu ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci diaspora bi. Te ñi nekk ci diaspora bi aussi dañu bëgg changement. Vraiment bëgg nañu changement trop, bëgg nañu sénégalais yi di dundu naataange, bëgg nañ sénégalais yi bu ñu feebaree faju. Ndax sénégalais yi nekk bitim réew, ñoom bu ñu demee ci hôpitaux yi, ñoom dañuy gis niñ leen di dalalee, niñ leen di fajee, ni ñuy sonne si ñoom. Ñu gis discipline bi am ci réewu tubaab yi, comportement bi. Sénégalais yooyu dañuy bëgg li am foofu yépp ci usines yi ak yeneen ak yeneen, dañuy bëgg mu am seen réew. Dañuy bëgg Sénégal dem ba Sénégal defar ay oto, Sénégal am ay grande entreprise, Sénégal am lépp. Ci nekk bitim réew loolu lañ yéene Sénégal. Kon ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV. Loolu rek ab ubbi la woon pour ma nuyu Sénégal yi nekk ci diaspora bi, ndax gis naa seen commentaire yi bu baax a baax a baax a baax ak woote yeeg seen ñoom. Léegi nag mbokk yi, fi may njëkkee rek mooy lu jëm ci général Souleymane Kandé. Dafa am ay journalistes yu publier ab article ci armée bi, loolu tax ñu convoqué leen. Sénégal nag dafa am lenn loo xam ne moo yàq Sénégal. Maanaam boo nekkee ci benn corps, boo fa defee naka sudut noonu, au lieu que ñu woo la yedd la, au lieu que ñoom ñu accepté na ñoo juum, dañuy taxaw ne dañuy protéger ki ñu bokkal métier bi. Loolu nag médecins yi dañ koy def, édu jàngalekat yi dañ koy def, journalistes yi dañ koy def, yeneen corps yu bëree bëree bëri noonu la ñuy fonctionner. Te loolu pour man dafa war a jeex ci Sénégal. Boo demoon syndicalistes yi sax dañ koy def. Sama mbokkum syndicaliste bi le Birahim bi nekk Dakar Dem Dikk, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu waa Dakar Dem Dikk yépp. Il faut que syndicalistes yi ak ñi nekk ci corps de métier yi di nangu bu seen nit kenn ci ñoom defee njuumte, ñu xamal ko na ko yow kat dangaa def njuumte. Ndax tey maanaam li nga xam ne mooy liberté de presse, du caage ne yow dañ na la am nga sañ-sañu informer, liberté de presse rek, nu ma neex laay joxe ay information wala information bu ma joxe rek baax na. Maanaam liberté de presse, joxe information bu wérut bokku ci. Ndax journaliste dañ koy tere mu joxe information bu wérut, rawatina nga joxe information boo xam ne wérut nga koy joxe ci ñi nga xam ne tey ñooy armée. Xam ne armée liñ leen xamee mooy patt pataaral. Tey bu ñu nelawee ba yandoor, ginnaaw yàlla ñoom la, ñoom takk der yi. Kon armée, bépp sénégalais bu responsable boo ciy wax, da nga war a xam liñ ciy wax, nga xam liñ ciy wax sax ngir bëgg sa réew. Te képp koo xam ne am nga ay xaritu militaire, maanaam ñu nekk ci armée bi, man bëri naa ay xarit yoo xam ne ci armée bi lañu nekk, ndax damay dem camp Jël Jóob lu bëri, am ay xarit ñu nekk ci armée bi, nekk fu bëree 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 bëri, may waxtaan ak ñoom. Mais nitu armée, lu ngeen jaxasoo jaxasoo jaxasoo, mënoo fexe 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 ba mu wax la ci biir armée bi. Ndax léeg-léeg ñun bu ñu toogee ak ay militaire, dañuy bëgg a waxtaan ak ñoom, naan leen li askan bi wax, yéen ban gis-gis ngeen ci am, mais mënoo fexe bañ tontu la ci, naan la ñun lii mooy suñu position wala lii mooy suñu gis-gis, wala sax ñu lay wax naan la lii moo am ci biir armée bi wala laa moo am ci biir armée bi. Ndax loolu ñëpp xame nañ leen ko, mooy noppi googu ak professionnalisme boobu. Kon du dëgg, du yoon benn journaliste di jël ay information di ko publier, information yoo xam ne mën naa indi ay xel ñaar. Bépp information boo xam ne dafay indi pëccxoo cim réew wala dafay tiital aw askan, loolu dañ koy tere journaliste yi. Liberté d'expression nag du caage ne yow daal lu la neex def, maanaam yëfu bordel, loolu bokk ci. Léegi nag Sénégal, il faut que ñu xam ne ñun ñoo bokk réew mi, il faut ñu waxtaanee réew mi, rawatina sunu mbokk journaliste yi. Damay dégg ñu bari di wax ne journaliste yi kenn waru ko convoquer, journaliste yi kenn waru ko enquête, journaliste yi kenn waru ko tëj. Déedéet, maanaam wàllum jalgati loi, jalgati yoon, amul ma Sàmba, amul ma Demba. Tey am na ñoo xam ne dañuy def njuumte ci seen liggéey sax ñu tëj leen. Mais tey fii ay médecin tëj nañ fi médecin yoo xam ne nañ war a defee seen liggéey, defee wuñ ko seen liggéey. Yéen a ngi fàttaliku négligence bi ñu doon wax ci hôpital Louga. Tey bu dee tey journaliste ñoom ne nañ kenn waru leen a garde à vue. Léegi médecin yi ñoom wala jàngalekat yi, léeg-léeg ngeen gis jàngalekat boo xam ne day def naka su dul noonu. Te ñii ma leen tuddal ñëpp, ñi ma leen tuddal ñii, ñoom ay agent de l'État la. Jàngalekat bi bu defee naka su dul noonu, mais yoon dafay dal ci kawam. Médecin bi bu defee naka su dul noonu, yoon day dal ci kawam.
Mais journaliste bi tamit bu defee naka su dul noonu wala joxe information yoo xam te wérut, mais yoon dafay dal ci kawam. Kon jàpp naa ne taxaw ne journaliste yi kenn waru koo tëj, loolu du wax ci. Wax ji mooy journaliste yi xoolaat seen taxawaay. Te xeex bi war a nekk xeexu journaliste yi mooy nan la ñuy fexe ba bët bi Sénégalais yi di xoolee jamono ji journaliste yi ñu soppi ko. Ndax derub journaliste yi rafetutut ci réew mi. Ndax ñu bari dañoo njort ne journaliste yi ñu si ëpp duñ wax dëgg. Ñu si ëpp ay nit a nekk ci seen ginnaaw di leen di manipuler. Ñu si bari ay corrompu lañ. Lii ma leen wax la Sénégal yu bari gis ci, wala lu bari la lu mel nii la lii ma leen wax la Sénégal yu bari jàpp ci journaliste yi. Maanaam lu jëm ci wàllum justice par exemple, maanaam perception bi Sénégal yu bari am, jàpp ne justice bi te deewul njaaxaanaay, ku mu am ndey wala ku mu amul ndey. Perception boobu la Sénégal yu bari am ci presse Sénégal. Maanaam fi ñu war a teg journaliste, cër bi ñu war a jox journaliste, crédibilité bi ñu war a jox journaliste, lii lépp joxuñu leen ko. Te lan moo ko waral? Mooy comportement ak doxalin wi nga xam ne ñu bari ci journaliste yi ñoo ngi koy doxee. Waaye nag journaliste yi dañuy lànk bañ a gis seeni faay, lànk bañ a gis li nga xam ne mooy dox wuti ci ñoom. Maanaam Sénégal dinañu dem ba toll foo xam ne presse bi dina nërmeelu ba jéggi dayo. Ndax bu njëkk dafa amoon influence boo xam ne journaliste daf koo amoon, mais influence boobu journaliste yi amatuñu ko. Léegi bari na ñoo xam ne dematuñ ci télé yi, dematuñ ci rajo yi, ndax débat yi ñu doon xaar ci rajo yi ak ci télé yi gisatuñ ko. Am na ay boroomu xam-xam yoo xam ne seetaanatuñu yenn débat yi, ndax tey da ngay gis journaliste boo xam ne daf lay invité te xam-xamam màccul jëm ci wàll woowu. Moo tax tey boo demoon tey ci tubaab yi wala yeneen réew yi, da nga gis tey journaliste yoo xam ne seen xel dafay màcc jëm ci wàllum économie, ñii jëm ci wàllum justice, ñii jëm ci wàllum sport, ñii jëm ci wàllum environnement, ñii jëm ci wàllum pêche, nangam nangam. Mais fii Sénégal da ngay gis benn journaliste boo xam ne presque ci yépp lay wax. Léegi bëri na ñoo xam ne pour ñu jàllale seen information, seen page Facebook wala ci réseaux sociaux yi si lañ koy jaarale. Ndax bu njëkk journaliste bu musaa xëy joxe benn information, Sénégal yi maanaam da doon am benn influence ci dégg-dégg Sénégal yi. Mais léeg-léeg da ngay toog ak Sénégal yi, nga ñuy wax, ngeen di waxtaan ci seen biir wax, ñu ne la information boobu day wérul ndax journaliste yi ñoo ko joxe. Te journaliste yi Sénégal yi moom la yàlla xam doy na. Ay journaliste lañ yoo xam ne rek boo leen neexalee bëgg leen a wax loo la nga bëgg ñu waxal la ko, mën nañu la ko waxal. Moo tax boo nekkee ci benn corps, benn métier, moo xam éducation la, moo xam santé la, moo xam presse la, moo xam beneen leneen la, da nga war a reconnaître say erreur. Ngeen toog ci seeni biir, xoolante seeni biiri bët ne ñun kat fi suñu liggéey bi wala suñu métier bi fa mu jëm baaxut. Transporteurs yi mën nañ ko def, ñeneen ak ñeneen mën nañ ko def, mais ñi nga xam ne tey ñooy magistrat yi, mais magistrat yi dañ koy def. Magistrat yi ñoom seen biir sax dañuy nangu ne askan bi gis-gis bi ñu gis wàllum justice bëri na loo xam ne du gis-gis bu baax, ñu accepte loolu. Moo tax tey bi ñu ne dañuy réformer justice bi, tey loolu jàpp naa ne point la boo xam ne point bu am solo la, maanaam réforme justice bi. Ndax justice su Sénégal niñ lay tëjee dafa yomb, rawatina niñ lay mandat dépôt. Procureur mën na laa woo mandat la dépôt, ñu ne ubbi nañ information judiciaire nangam nangam, jël la dugal la ci kaso bi lu yàgg yàgg yàgg. Mais réforme yi ñuy def nii, xoolaat biir kaso yi, xataay bi mu xat, longue détention yi, mais loolu jàpp naa ne Sénégal yépp ñoo war a kontaan ci loolu. Léegi nag journaliste yi, tey damaa lire benn journal, mu ne bëri na ay journalistes yoo xam ne ay businessman, li ñuy def ay businessman moo tax ñu koy def. Ay businessman yoo xam ne dañoo nekk ci ginnaaw ay journalistes ngir ay règlement de compte ak nguur gu bees gi. Ndax ñoom bu ñu sañoon nguur gu bees gi dañuy lajj. Loolu nag du businessman yooyu rek wala yenn ci businessman yi, ndax mënuñoo wax ñëpp, waaye bari na sax ñuy opposé ñoo xam ne tey mën nañoo nekk APR wala ñu nekk beneen parti di opposé. Opposition bu ñaaw la ñuy def, mooy opposition boo xam ne ñoom dañuy bëgg Sénégal nekk ci musiba, dañuy bëgg Sénégalais yi tumuranke ba mere ñoom Ousmane Sonko, dañuy bëgg projet bi lajji, dañuy bëgg sax mu taw ba dëkk bi kenn du am foo jaar, bu ko defee askan bi di jàmbat, askan bi mere gouvernement bi. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon sax xar du am, njëg yu yokku ba Sénégal yi nekk ci jafe-jafe ba mën a mere gouvernement bu yees bi. Loolu nag mbon mënu ko weesu ak bañ réew mi. Loolu jikko ju bon a bon la. Léegi nag presse Sénégal li tax mu gën a naqaree lijjanti mooy organe de presse yu bari ay businessman ñoo ko moom, ay homme d'affaires yuy business. Homme d'affaires yi nag lenn rek leen ñor, seen bopp ak nan la ñuy def ba lijjanti xaalis, du leneen, ay businessman. Ndax businessman, ndax bu ñu demee ba homme d'affaires yi jiite organe de presse yu mag yépp, presque ay businessman a ko jiite. Léegi nag te li si gën a garaaw mooy patron de presse yi ñoom rek ñooy gundaandaat, ñoom rek, ñoom daal comme li démb bi ma gis benn journaliste bu ko wax ne patron de presse yi daal ñoom mën nañoo yor lu dul jeex, waaye seeni employé, seen directeur publication buy wuy ji yoon tata lay jël wala car rapide. Kon bu ñu demee ba presse bi ñi ko jiite ñëpp nekk ay homme d'affaires, ay businessman, te businessman du bëgg ko laal yëfam, te boroomu businessman yi boo leen laajee impôt ne leen fay leen impôt, seen xol mën naa jóg. Waaye impôt mënuñ di ko fayeeku ñi nga xam ne tey yoruñu ay millions, bañ koo fayeeku ñi nga xam ne dañoo yor ay milliards. Loolu Sénégalais yi santuñu ko Bassirou Diomaye Faye, Sénégalais yi santuñu ko Ousmane Sonko, ànduñu ci tey, ànduñu ci suba, ànduñu ci ginnaaw ëllëg. Réew mi ñépp a war a fay impôt, mais golo di bay baabu di dundee moo war a jeex. Léegi nag démb déglu naa colonel Abdou Aziz Kébé. Colonel Abdou Aziz Kébé mooy ki fi bindoon livre bu tàng boobu. Ndax colonel Abdou Aziz Kébé dëkkoon naa sax foo xam ne fi ma dëkk ak fi mu dëkk ñoo def en face jàkkaarloo, ma xam fameem muy ñoo xam ne ay nit ñu jub lañ, ay nit ñu jullite. Dama ko dégg mu wax ne décret bii nga xam ne tey moom la président Bassirou Diomaye Faye jël pour affecter général Souleymane Kandé ca Inde, décret bu légal la, maanaam lépp a jaar yoon. Te nee na Kandé jërul muy dem di ko attaquer décret boobu ci kanamu Cour suprême, na ko tàyyi. Te Kandé mënut a lànk li nga xam ne tey mooy affectation bi. Nee na tamit moom colonel Abdou Aziz Kébé, ndax moo bindoon livre bu tàng boo ci gendarmerie, moom nee na lii du lu bees, ndax amoon na aide de camp maître Abdoulaye Wade boo xam ne amoon na affecté woon nañ ko attaché militaire fi nga xam ne te attaché militaire bu Sénégal ci États-Unis. Daan nay wax ne loi militaire bu Sénégal moo nangu ñu mën a jël ku mel ni Souleymane Kandé affecté ko, def ko attaché militaire bu Sénégal ci réew sàngam. Loolu la colonel Abdou Aziz Kébé daal di wax ak ñi nga xam ne tey ñoo bëgg a jóg déstabiliser Sénégal. Loolu sénégalais yi waruñu ko nangu. Ndax réew mi ñii nga xam ne tey ñoom lañ fal bees, mais yow ñoo xam ne dañ leen di doog di fal 2 mois, moo tax Sénégal il faut ñu ànd ak seen xel. Nit ki nan nga koy falee 2 mois ci réew moo xam ne fekk na lu bari ci réew mi nërmeelu, nga ne ko yow feek 2 mois dama lay laaj ay résultats, feek 2 mois force di nga wàññi li nga xam ne mooy dund gi. Mais Sénégal pour ñu wàññi dund gi ba ni ko Sénégal yi bëggee, loolu il faut que Sénégal am autosuffisance alimentaire. Pour ñu am autosuffisance alimentaire nag, il faut que ñu bay dugub ju doy, mboq mu doy, gerte gu doy, ceeb bu doy, lujum yu doy, Carotte bu doy, njàmbi bu doy, pataas bu doy, soble bu doy, nangam nangam doy. Loolu mais nawet bi sax fekk gu fi ñoom Ousmane Sonko nga ne leen léegi ji leen fi gerte ci noor bi, ji leen fi dugub ci noor bi ba matale Sénégal gi yépp. Pour Sénégal mën a wàññi dund gi nañ ko bëggee, dund gi neex, dund gi bakkane, il faut ñu am mu ñu xaar ab programme boo xam ne Sénégal li mu bëgg a bay si bele dina ko bay ba nga xam ne yenn réew yi sax bu ñu soxlaa bele Sénégal la ñuy ñëw, yenn réew yi bu ñu soxlaa mboq Sénégal la ñuy ñëw, yenn réew yi bu ñu soxlaa ñebbe Sénégal la ñuy ñëw, bu ñu soxlaa sorgho Sénégal la ñuy ñëw, bu ñu soxlaa yenn jus yi Sénégal la ñuy ñëw, bu ñu soxlaa gerte ñëw Sénégal, bu ñu soxlaa engrais wala diwlin ñëw Sénégal. Mais yow yaa ngi fekk réew moo xam ne amul lenn luñ ne moom la réew mi maanaam di produire, def ci production bu doy boo xam ne yeneen réew yi sax ci ñun lañ koy jëggaanee. Mais ñi fekkuñu fi loolu. Te loolu du loo xam ne da ngay ñëw tey rek def ko tey, du da ngay ñëw tey def ko tey. Ñoom Ousmane Sonko bu ñu wàññee dund gi tamit du wàññi dund boo xam ne bu tax ñuy wax la, ndax boobu dañuy subventionné rek ñoom liñ mën a def subventionné, ndax dund gi nga xam ne bitim réew lay jógee pour mu bañ a yokk ak gi ñuy kii si réew mi, maanaam ñu subventionné ko. Te subvention yooyu amul réew mu ci mën a dëkk, amul réew mu ci mën a dëkk. Lépp tamit amul réew mu ci mën a dëkk. Naam lépp mënut a ñàkk, mais munoo jël sa àdduna bi yépp nga bëgg koo leb, sa àdduna bi yépp munoo koo leb. Ñoom lañ fi fekk ci ay bor dafa bëri, fekk ci réew moo xam ne luubal yi bëri na, salfaañoo yi bëri na, li naqari Sénégal yi bëri, nga ne leen yéen 2 mois par force da ngeen fi indi ay résultats. Maa ngi mel ni sa soxna bi nga xëy jox ko dépense, maanaam mu jël sewoon ndugg bi rek génnagul buntu kër bi sax nga ne ko yàkkal añ bi. Xanaa kay bala moo yàq añ dina génn ci buntu kër, dugg oto, dem marché. Bu demee marché waxaale li mën a waxaale, jënd andi. Bu ko indee si kër gi toog noppalu, tàmbalee taal, di waas jën yeeg lujum yi ak seen ñoom. Bu amee jànq moo koy jàppale, du noonu. Léegi au moins sax nga gis muy togg, léegi nag suy togg ak yooyu yëpp, mais ñoom Ousmane Sonko sax maanaam dañoo toggagul bañ naan ay cin bu naree neex su baxee xeeñ. Xanaa cin bu naree neex su baxee xeeñ nga, mais bax dafay amagut, ndax bax bala ma fi am xanaa nga dem marché. Ñoom Ousmane Sonko demaguñ marché bañ mën a wax cin li cin bu naree neex su baxee xeeñ, ndax il faut que ñu may leen ñu dem marché ndugg gi ñëw. Bu ñëwee nag ba taal ba cin li bax au moins ñu doog wax. Mais ñoom Ousmane Sonko tolluguñ foofu. Ñoom fi ñu toll mooy jël sewo ndugg bi sax jël gi agut, ndax am na ñoo xam ne poste yi ñu leen jox passation de service sax defaguñ ko. Am poste yoo xam ne nommé guñ fa ay nit, am poste yoo xam ne kan fa yóbbu du mën a defaguñ benn liggéey, ndax fu mel ni ONAS, ministère hydraulique, ñu dugal fa ay 700 nangam milliards pour wàllu inondation yi. Mais xaalis boobu bu ñëwee fekk ñu jëfandikoo ko, ku bees ki nan lay def? Mais il faut que ñu jéem a auditer xaalis boobu, ndax dafa am ministère yoo xam ne ak direction yoo xam ne ñii lañ fa fekk mënuñoo ñëw rek commencé. Ndax bu doon oto la, ñii dañoo ubbi buntu oto bi rek, mais duggaguñu, taalaguñu bay départ, kon ñu bëgg leen a laaj ay résultats. Loolu nag ñi koy def mooy ñi nga xam ne dañuy opposé, te opposé teel na. Te nguur gi ku leen di opposé baye boo nga def doucement, ndax mën nga leen a opposé gën ngaa gàtt 20 ans, ndax gën ngaa gàtt mën nga leen a opposé 20 ans. Ndax Ousmane Sonko démb nee na ñim am ñu ñuy rendre compte mooy askanu Sénégal. Tey Ousmane Sonko ak Diomaye bés bu ñu tegee loo xamante ni lu leer la, teg ko ci raay bi, Sénégal yi teg ci seen bët, jële leen ci réew mi dina jafe. Fi mu ne nii dikkaatu Macky Sall ci Sénégal ngir laaj réew mi ma ngi dépendre si ban résultat la Diomaye Sonko di joxe fii ak 5 ans. Ousmane nag Diomaye ak Sonko am na taxawaay bu ñuy taxaw, dina bëri ñu bari ñoo xam ne du ñu jéem a laaj réew mi ci at yii. Am na taxawaay bu ñuy am, am na ñoo xam ne seeni kaaka, seeni godaas ci politique dañ koy aj bàyyi politique, ndax dañuy xam ne ñii jële leen fi du lu yomb. Xupp ñii ñu dénk réew mi nag, jàpp naa ne nit kuy xalaat war na koo tàyyi, ndax Ousmane Sonko mii nga xamante ni tey Macky Sall ak li mu yoroon lépp.
Macky Sall li mu yoroon jàmmaarloo ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ànd ak moom, Sénégalais yu bari di ko jàppale, muy xeex ak Macky Sall, di xeex ak Macky Sall ba Macky Sall daw bàyyee ko nguur gi. Maanaam jox la nguur gi daw ak jekk-jekk daw, wala ngay xeex moom ba nangu nguur gi ak mu bàyyi nguur gi daw, dafa am différence. Ousmane Sonko, Macky Sall jëlul nguur gi jox leen, Macky Sall dafa daw bàyyi nguur gi, dañoo xeex jàmmaarloo. Léegi ku mel noonu nan la ko, ku mel noonu bu xeexee ba toog ci fauteuil bi, la nga yoroon lépp mu nekk ci seeni loxo, mu ëpp la fit aller retour, Sénégalais yi bari topp ko ngir mu liggéeyal leen réew mi, amul ci benn intérêt. Kooku nan la ay nit mën a jugee ne dañu koy teg ci moom pression? Jàpp naa ne loolu kuy xalaat waru ko am. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy sunu mbokk journalistes yi, kenn terewu leen ñu def seen liggéey, waaye journalistes yi dañu war a jàpp ci changement réew mi, imam yi war a jàpp ci changement réew mi, ndax réew mi du Ousmane Sonko ak Diomaye rek ñoo ko mën a soppi, xaaju ñu ba koy mën a soppi ñoom ñaar. Sénégal yépp a ciy jàpp réew mi mën a soppeeku. Tey imam yi sax ci seen xutba yi war na ñuy wax sax buñ la dénkee alalu réew mi, ban comportement, ban taxawaay nga war a amee, war nañuy wax ci discipline bi nga xam ne Sénégal yi war nañ ko amee. Tey sunu mbokk journalistes yi war nañu taxaw ne Sénégal kat nañu ko xool nan la ñu ci dugalee suñu loxo ba lépp loo xam ne tey dafay déstabiliser réew mi, lépp luy indi jeexi jaaxa ñu moytu ko. Ndax ki gën a war a nekk responsable ci réew mi mooy kiy joxe ay information. Waaye information yi journalistes yi joxe dem nañ ba nga xam ne poids bi joxe, poids bi seen information doon am léegi, poids boobu presque amatu ko. Mu nekk loo xamante ni tey journalistes yi war nañu si taxaw. Fi nga xam ne nag fi la ñuy jeexale mooy lu jëm ci li Ousmane Sonko wax ne maanaam ñi nga xam ne tey dañoo luubal alalu réew mi danañ ko delloosi, ak ñi jël suufu askan wi ngar dajoo ko. Léegi nag dafa am loo xam ne nguur gi fi jóge, nguuru Macky Sall, Macky Sall nag am na lu mu fi def. Ndax nag dafa am lu Sénégalais yi di jaawale. Tey man bu ma président Bassirou Diomaye Faye bu waxoon ne tabax naa benn hôpital bërëb sàngam, def naa autoroute nangam, bala ma ko tàccu damay gëstu ba xam hôpital bi ma wax ñaata milliards la ko defee, damay gëstu ba xam am na surfacturation wala amul surfacturation, hôpital bu yomb la boo ko méngalee ak yeneen réew yi wala du hôpital bu yomb. Ndax ñu Sénégal dañuy defal autoroute wala ñu defal ñu ay infrastructure yoo xam ne wala ay BRT yoo xam ne ni muy chéré ci Sénégal presque dafay doubler ni li ko yeneen réew yi di amee. Maanaam yeneen réew yi mën nañoo am BRT boo xam ne ñoom buñ ci defoon tey par exemple tey 200 milliards, Sénégal ñun day am BRT boo xam ne mën na see def 350 milliards wala 400 milliards. Te am na si yoo xam ne yu mel noonu dafa jar a bàyyi xel, ndax ki ñu dénk réew mi jox koy milliards, kooku dafa war a tabax hôpital. Waaye su tabaxee hôpital ba pare, au lieu que nga nekk fa di ko tàccu, da ngay saytu hôpital ba ba xam priorité la fañ ko def, matériel ba amul surfacturation, am na appel d'offre, na xaalis bañ sa def dañ koo leb wala lebuñu ko, bu ñu lebee xaalis ba ci ban anam lañ koy fayee, loolu lépp Sénégal bi da ko war a càmbar d'abord. Ndax Sénégal rek ngay gis ñuy inauguré wala ñuy pose première pierre, nit ñi di sabaru. Mais kiñ dénkum réew jox koy milliards, mais kooku bu defarul hôpital, kooku bu tabaxul ay université, kooku kon lan ngeen bëgg mu def ko? Bu koy def nag, liñ siy sàkku mooy mu nekk loo xam ne lu transparent lay doon. Waaye nag ñi fi jógee, même bu dee tey ñoom def nañ fi ay hôpitaux, sénégalais yu bari njort ne hôpitaux yooyu cher nañ ba jéggi dayoo. Ndax da ngay fii dégg Sénégal ñu ne la hôpitalu 20 milliards, 36 milliards. Boo demoon fu mel ni Maroc, mos naa faa gis benn hôpital boo xam ne yaakaar naa Al Jadida la tudd, Al Jadida, Hôpital boo xam ne 14 milliards lañ ko defee, mais bépp pathologie, bépp feebar, hôpital boobu daf koy faj. Te lañ sa def si milliards, da ngay gis ci suñu hôpital yi presque da koy doubler. Léegi nag nguuru gii nga xam ne tey ñoo fi jógee, bëri na ci ñoom ñoo xam ne tuumaal nañ leen dañoo luubal alalu réew mi. Buñ luubaloon sax ay millions jaaduwut, rawatina mu nekk ay milliards. Waaye mu nekkoon nguur goo xam ne ñépp gis nañ ne lu jëm ci wàllum suuf si nu leen neex lañ ko doon doxalee ñoom. Waaye jaay doole gi nga xam ne moom la nguuru Macky Sall doon jaay doole askan wi, di jël nit ñi di leen tëj ci kaso bi, loolu tamit lu jéggi dayo la. Moo tax ñi nga xam ne tey jàppoon nañ leen tëj leen ci kaso bi, ndax maa ngi doon dégg ñu ne dañuy indemniser ndàmp ñi nga xam ne tey faatu nañ ba ci xeex bi ñu doon xeex ngir seen réew, ndax xeexal sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Waaye ñi xeex ba ñii jot réew mi tey, bu Yàlla dogalee réew mi dem ba naat ba soppeeku, ñooñu tëdd tey bu ñu tëddee danañu tàlli. Tey moo tax Diomaye ak Ousmane Sonko ñoom bu ñuy bàyyee xel saa su nekk ñi doon xeex ngir ñu accéder au pouvoir ba Yàlla moom leen, ñoom dinañu gën a góorgóorlu. Te obligation de résultat la leen Sénégalais yi di laaj. Léegi nag ñi nga xam ne tamit tëjoon nañ leen ci kaso yi, dafa am ñu si bëri ñoo xam ne dañoo feebar. Am na ñu ci xam, am na ñu si nit ñi xamut. Am na si ñoo xam ne toogaay bi ñu doon toog wala tëdd bi ñu doon tëdd moo tax ñu mujjee am ay jafe-jafe. Moo tax tey ñooñu nguur gi war nañ leen a mën a jël, maanaam jàppale leen, faj leen, delloo siwaat leen, ndax ñooñu gàcce ngalaama lañ leen mën a wax. Léegi nag te nguuru Macky Sall gi liñ fi nekkee woon, ñii di luubal, jàpp askan bi di tëj, jàpp ay opposant di tëj ak di toroxal ay nit. Loolu bari woon na ci nguurug président Macky Sall gi. Léegi nag nguur gu bees gi ñoom nee nañu képp koo xam ne luubal nga alalu askan wi di nga ko goqi, di ko génne. Te loolu la askanu Sénégal di xaar ci ñoom. Askanu Sénégal loolu dafa bokk ci loo xam ne dañ koy xaar ci ñoom. Kon nag mbokk yi, ndax xam ngeen ne luubal alalu askanu Sénégal ci réew moo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu feebaree duñu faju. Ndax man lépp lu jëm ci wàllum faju daf ma yitteel, daf ma intéressé, ndax dama ci xam dara, dama ci am ay mbokk yoo xam ne dañuy am ay jàngoro yoo xam ne day pour liñ siy def si xaalis dafay bëri. Tey Sénégal goo xam ne war nañoo tabax ay centre de dialyse, war a am ay scanner, ñi amee cancer, ñi amee diabète. Sénégal bëri na hôpital yoo xam ne boo fa demee jumtukaay ya nga fa war a fekk doo ko fa fekk. Xam ne ñi amee dialyse sax dañuy ran ak leneen ak leneen. Tey réew mu mel noonu, nan la ay nit ñu jëmul fenn, ay nit ñu tekkiwul dara, maanaam luubal seen alal di ay milliards yi milliards yi milliards, sénégalais yi am ay sénégalais ngir seen intérêt personnel bëgg leen a jàppale ci loolu. Sénégal goo xam ne am na ñoo xam ne dañuy dugg ci ay sareetu mbaam, ay sareetu fas, ñu leen di yóbbu ay kilomètres kilomètres ngir ñuy ami doom, ngir ñuy faju. Am na ñoo xam ne dañu am doom, visite sax duñ ko def ndax gisuñu sax ab clinique wala luy xeetoo sax ak man fuñ mën a fajoo. Réew mu mel noonu, sénégalais yoo xam ne ñii bu ñu añee duñu reer, ñii bu ñu reeree duñu ndékki, ñii bu ñu ndékkee duñu añ. Sénégal gu mel noonu ak toroxtaange gi nga xam ne sénégalais yi moom la ñuy dund, ay nit luubal alalu askan. Tey fii Sénégal am na ñoo xam ne dañuy liggéey, am na ñoo xam ne ñoo ngi liggéey 24 heures sur 24, seen liggéey ma ngi dox, seen liggéey ma ngi dox, mais mënuñoo nekk ay milliardaire. Nekk multimilliardaire du lu yomb ci réew, rawatina réew nii di Sénégal. Te ñoo xam ne mënoo ne lii mooy seen métier, wala ñoo xam ne ay société écran la ñuy teg, wala ay homme d'affaires lañ jaxasoo ak nguur ak influence bi ñuy am. Xam ne ñoom dañuy jege nguur, mën a dox ay intermédiaire pour société nangam wala kenn mën a gagner marché, bu gagner marché bi jox la ci lii nangam nangam. Wala ñu jàpp ñenn ci ay luubal wala leneen ak leneen, am ñu jóg def intervention ci kaw, ci kilifa yi ci kaw, ñu bàyyi ko. Boo defee yow ñu mën laa compal. Yooyu nag ci boppam moom la sénégalais yi bëgg mu jeex ci réew mi. Kon mbokk yéen ngi ci Baol Info TV. Dañu bëgg nag saa su nekk incha allah ñuy wax sunu xalaat ci réew mi, ndax Bëri na Sénégalais yoo xam ne dafay aaje ñu leen di leeralal li nga xam ne moo am. Te sunu mbokk journalistes yi nañu dimbale askanu Sénégal, nañu yërëm askanu Sénégal, bu ñu nangu kenn di ñu manipuler. Waaye nag presse boo xam ne ñamoom journal ya, ñamoom télé ya, ñamoom rajo ya, ñamoom site internet ya, ay homme d'affaires lañ, ay businessman lañ nii rek. Waaye nag yàlla baax na. Kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm, jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Bawal info.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.